Safo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Daanaka ay jamono guñ toll ni mën nañ ne li jëm ci leen ci entreprise ak njuuj njaaj yi nga xam ni saa su ne dañ koy gisee ci mim réew di Sénégal, tax na ki nga xam ni moo di journaliste bu mag bile di wéy ci turu Pape Sané àdduna jëmee ci njuuj njaaj bi nga xam ni saa su ne lii dafa war a jeex ci mim réew di Sénégal, rawatina nguur bi nga xam ni mooy di nguur bi yees bile ci ki nga wuyoo turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, ak rawatina ki nga xam ne moo di président moom Ousmane Sonko, premier ministre am. Tax na moom mi nga xam ni tey jile mooy Pape Sané daal di artu addu bu baax a baax ci leen li nga xam ni gis nañ ko yenn ci institution yi le, rawat na fi nga xam moo jëm ci wàllum géej gi. Loolee mu nekk ay mbir yi nga xam ni dañuy gis ni saa su ne jaay doole ak yëkkate ay décret, signé ay décret ci nguur gi nga xam ne dafa jeexoon ba pare. Loolu nekk na mbir yi nga xam ni saa su ne nguur gi toog war na cee def ak taxawaay bu mat sëkk, ndax loolu lañ koy xaar mooy jubal, jubbanti, leeral ci bu baax a baax. Ndax kat askan bi suñu yëkkatee ba fal ki nga xam ne moo di Diomaye, du leen lu dul am yaakaar bu baax a baax ni lu fi amoon du fi amaat benn yoon. Daanaka mën nañ ne wax kàddu googu la leen ci Sénégalais yi di daal di attu di wax ne mooy seen saa su ne nguur gi bi fi nekk lu am lu fi amoon du fi amaat. Kon nag daanaka mën nañ ne ci loolu bu fekkee la ñëpp amee yaakaar ba tax na kon Pape Sané war na ci mën a def war ki nga xam ne moom Pape Sané daal di xamle ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement bi la war nañ ci def seen kéemtalaay kattan ba Sénégal gis seen bopp bu baax a baax. Ndax kat daanaka Sénégal gi ñu nekk nii dafa nekk Sénégal gi nga xam ni daa amuñu benn yoon espoir. Ginnaaw nag loolu moo tax ñuy jëlee fi nguur gi fa woon, am yaakaar bu baax a baax ci nguur gi nga xam ne moo fi yees. Ma tax na moom journaliste bi léegi di Pape Sané addu jamono guñ toll nii lenn ci jaay doole gi nga xam ni saa su ne bànqaas boo jël ci mim réew du Sénégal dañ koy gis, loolu dafa daal di war a jeex tàkk bu baax a baax. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni kon nag daanaka moom Pape Sané mu ngi xaar bu baax a baax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, rawatina premier ministre bi Ousmane Sonko ak institution yi yëpp nga xam ne ñoo yor bànqaas yooyu la ñu taxaw seen kéemtalaay kàttan ngir fexe kat lépp daal di jubbante te jaar ci yoon.